جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yi tedd yi ñoo déglu, gannaaw ba ñu nuyoo, bu ñu leen nuyoo, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala moom yeeg cant, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme nuñ ko baaxoo ci waxtaan yi nga xam ni dañu leen koy defal ci KED Info, ngoon gu jot ñu am lenn lu ñuy fàttalante ci suñu biir. Ñu nekkoon ak yéen ci temps yële koor ruuxam, nga xamante ni li tax Yàlla woor ñoo woorloo ñu mooy attaqwa, ragal Yàlla. Waxoon nañ leen ragal Yàlla mooy ruux, te ruux lu mu nekkul du dem. Nit ki ruuxam bu génnee, la mu waroon a def dootu ko defati, gas suuli rek. Kon koor gi li tax Yàlla woorloo ñu, nee na laalakum tattaquun, ndax ngeen am loolu ñuy tuddee ragal Yàlla. Kon itam leeral nañ leen ko bu baax a baax a baax. Kon tey mbokk yi ñoo seetaan ci KED Info, tey ñu ngi ñëw ci benn jaamu Yàlla bu rëy boo xamante ne mu ngi ci suñu kanam, ñu war koo waajal, muy Laylatul Qadr. Mbokk yi, xam ngeen ni waxoon nañ leen ca ngëneel yi weeru koor, Yàlla def ci lu ñuy tuddee Laylatul Qadr, guddi Laylatul Qadr. Yàlla subhanahu wa taala di wax ak yonentam: inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Man Yàlla maa wàccee alquran guddi Laylatul Qadr. Kaamil bi yépp Yàlla wàccee ko ci asamaan bi, mu ne ñum ci lawhul mahfuz, mu di ko wàccee aaya par aaya, événement par événement, durant 23 ans, 23 at. Bu ñu laajee yonent bi, Jibril indi tontu ci alquran, mu indi ak lépp loo xamante ni day yéwénal dundug doomu aadama, lépp di wàcc par étape ba 23 at mission bi jeex. Yàlla di wax ne guddi gii ci la ñu wàccee laylatul alquran, te alquran moo tax ñu nekk jullit. Alquran bii mooy lépp, Yàlla wàccee ko ci guddi Laylatul Qadr. Waaye Laylatul Qadr, mbokk yi, am solo gi mu am solo moo tax Yàlla ne yonentam: wa ma adraka ma Laylatul Qadr. Xamaluma la Laylatul Qadr, doole ba njëriñ bi nu mu toll, ndax li xew ci Laylatul Qadr lépp ci Laylatul Qadr la ko Yàlla di defe. Bu ñu doon comparer, dañuy naan budget annuel bi état yi di def, budget annuel bi ci Laylatul Qadr la. Ñi war a fekk déwén lu ne, lépp lu ñu war a def rek, nee na ci lañ koy def. Waaw, ci lañ koy def. Mu ne kon guddi googu dafa rëy, la ca nekk ci ay njëriñ. Waaye kaal daal ma wax la, en tout cas xayrun min alfi sahr, moo gën 1000 weer, 1000 mois. Buñ ko doon calculer, 83 ans la ak 4 mois, am na ñu naan 84 ans ak 3 mois. Nga dund ko ci defoo ci bàkkaar, ngay jaamu Yàlla, la nga koy am ci xéewal, benn guddi googu mu ëpp tuyaaba. Gannaaw nag Yàlla xamalul yonente bi Laylatul Qadr kañ la, sallallahu alayhi wa sallam, ak saxaabaam yi, bu 20 fan jotaan rek mu commencé dundal layla xadar yi.
Ndax daf ko ne wa ma adraka maa laylatul qadr, xamalu ma la laylatul qadr, lu ma nëbb la ci biir weeru koor, waaye daal li ma la ci man mooy mu ngi ci les 10 derniers jours, à partir de 20 jëm kaw, foofu la Yàlla def laylatul qadr. Sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi daan def bu ñu wooroon ba am 20 fan ñu commencé jóg. Yonent bi saddal mizar wa ayxada ahla, mu takk ndiggali yee jabootam, ñuy jóg di naafila ba fajar, comme ni ko Yàlla waxee, tanazalul malaikatu wa ruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, lépp la ñu indaale, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Waaye nag suñu yaay Aïcha mu ne ko yaa rasulallah, su fekkente ni 10 fan yépp manuma chaque nuit ma di ko naafila, benn guddi laa bëgg a jël ma naafila ko, ban nuit nga may jox? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko da nga koy jéem a tante ci nuit 27, mooy bu ñu amee 26 jours nuit bi nekk 27 ñu def layla. Loola moo jóge ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ngeen xoolee monde musulman le 27 ñëpp di ko def nuit 27. Loolu moo wàccee ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wa salaam, te moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla yónni, te Yàlla nee na xamaluma la laylatul xadar, kon kenn du ko xam, kenn du ko xam. Waaye nag gis ngeen Sénégal pays la boo xamante ni macha allah mu ngoog. Kon yooyu ñu bàyyee ko xel mbokk auditeurs yi ñuy déglu Kedd Info. Kon dañuy yem ak yéen fii tey ba beneen yoon ñu ñëw naka la ko yonent bi daan defee. Ndax kat laylatul qadar ñun fii ci Sénégal nañu cotiser dajaloo ci jàkk ji, ñee ngi xelli ataaya, ñee ngi defar seeni cere, ñee ngi woy fii, ñee ngi jàng fii, ñee ngi yore seen kurus yi, ndax loolu laylatul qadar la. Kon mbokk yi, gannaaw yonent bi mooy suñu royukaay, laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun xasana. Te jaamu Yàlla dafa bokk ci charte yi, asurutul qubulul amal an yakuna sar'an. La ngay jaamu Yàlla pour Yàlla nangul la ko, dafay fekk Yàlla digle loolu. Sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko ne nii lañ koy defee, boo ko defee noonu Yàlla fay la, boo ko defewul noonu nag Yàlla du la fay. Loolu itam mbir la moo xam ni lu war a leer la ci ñun, ba ñu xam guddi gu rëy gi nan lañ ko war a taxawee. Kon daañ ci ñëw ci yeneen émission, yonent beeg saxaaba yi nan lañ ko daan defee ak lan lañ ci doon ñaan, loolu yëpp dinañ ci ñëw ci yeneen jotaay. Kon mbokk yi ñu doon seetaan, seen xarit di seen soppe Oustaz Mass Diouf mu ngi leen di tàggu fii ba suba ak jàmm, di nuyu ñëpp ba beneen yoon incha allah ci Kedd Info. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى